Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi siyaare te fas yéene tàmbali waxtaan wi ci teewaayu Sëriñ Moustapha Mbacke moom sëñ Abdou Lakaram. Ñi ngi fii ci barabu Cheikh Mouhamadul Mamor, barabu Momar Anta Saly fii ci Touba Soura. Sëñ bi nag amoon bis bu tedd boo xam ne ci ay mbokkam ñoo ko ñëwoon seet si ko. Ñu tàmbalee ji suñu kilifa Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Aliou moom Daaru Xuddoos, ak Sëriñ Xaadim Mbacke moom sëñ Modou Awa Balla, ak Sëriñ Modou Mbacke moom Sëriñ Moustapha Mbacke, sëñ Moustapha Absa, ak Sëriñ Cheikhouna Mbacke moom Sëriñ Tafsir, ak Sëriñ Mbacke Bousso moom Sëriñ Amdi Bousso moom Sëriñ Amdi Bousso, ak ci te ak Baye Sëriñ Ndiaye ak waa kër njabootu sëñ bi. Soxna yaa ngi toog, ay doomam ak njabootam ñëpp, kenn desut. Ñu ngi nii toog ci kër Sëriñ Moustapha Mbacke moom ab sëñ Moustapha Lakaram. Sëñ bi nag jataay bi mu woote, jataay bi nag ndonum mag ñi moo bokk na ci li ko tax a jóg. Sëñ bi dafa am ab liggéey bu ko sëñ bi doon defar loo ci deqale. Liggéey ba nag mucc na ayib lool, ñi fa dem ñëpp gis nañ taxawaay ba rafet na lool. Ba fa sëñ bi jógee rek, saa borom da ko jagleel mu ñëw sancaat barab bii, tudde ko kilifa gu mag, tudde ko Momar Anta Saly, muy fii ci Touba Soura. Mu ñëwoon fi nag, ay bokkam fekkoon ko fi akuk njabootam. Kilifa yii ma lim ñu ngi fi teew. Sëriñ Modou Mbacke moom Sëriñ Moustapha Absa mi ngi nii toog, mooy jottali kàddu yi, leeral ko ni ko sëñ bi bëgge. Ndongo lu tàmbali woon doon wax rek, ñu koy wax Baara Ndiaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Noo ngi sant Yàlla bu baax, tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhna al Xadim, di ziyaare Sëriñ Mouhamadul Muntaxa moom mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhna al Xadim, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te yokku ko ak wér. Di ziyaare sunu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jëmmi jataay bi, muy Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Mouhamadul Xawa Balla, nga xam ne noo ànd ñëw teew fii ci wetu mbokkam mii di Sëriñ Moustapha Mbakke moom Sëriñ Abdou Lakaram. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax te di leen nuyu nuyoo bu gën a sell, di am mbégte lool tey jëfandikoo ndigal li nga xam ne ñoo nu ko jox ngir ñu bëgg a leeral ci mbirum Sëriñ Mor Anta Sali, ndax liggéey bi nga xam ne sëriñ bi tegoon na ko ci loxoom moom Sëriñ Moustapha ca foofee ci daqali, ñu mu def ko na nga xamee rek noonu la gën a baaxee ak ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Liggéey bi lépp noppi, Yàlla def fii ñu nekk nii ci bërëbam bii moom ci baaxam ak bëggam, maanaam ak bokk tax mu tuddee bërëb bii Sëriñ Mor Anta Sali. Kon nag jàpp naa ne bu ngeen fi teewee, ñu leeral leen ci lu jëm ci Sëriñ Mor, digganteem ak Sëriñ Touba, ak Sëriñ Touba ni nga xam ne noonu la ko jàppee woon ak noonu la ko bëggee woon. Loolu jàpp naa ne lu ci am solo la. Kon nag ci seen kàddu ñoom ak ci seen digal rek, wax yi ñuy wax yëpp rek foofu rek lañ koy teg. Sëriñ Mor Anta Sali moom da doon jëmm ju tedd, di jëmm ju mag joo xam ne doy na sëkk rek misaal ak màggaayam. Boroom dëkk bii di Cheikhul Xadim nga xam ne ci moom la ko Yàlla jaarale. Te Yàlla nag saa yu yónnee ay tànneefam, ala kulli xaal dana am fu mu leen di jaarale. Ni mu ñëwee ci alxuraan rek, wala baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi. Nga xam ne kon Sëriñ Mor Anta Sali foofu la bokk, di nituk Yàlla, di nit ku sell, di nit ku tedd, di nit ku màgg. Yàlla defal ko tawféex it mu teel a xam sëriñ bi. Bu ñu demee, maa ngi koy wax léegi sëñ bi ci téere boobu nga xam ne mooy Nubsa Mubaaraka, nga xam ne sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, day mel ne Irwa Nadim lañ gën a miin, waaye téere boobu téere bu jot la nag ci njàlbéenug sëñ Touba, ndax sëñ Touba ji boppam moo koy nettali ci digganteem ak Maam Mor Anta Sali, mu di ko nettaliwaat ci téere boobu. Foofu yi day mel ne ku ko jàng wala ku ko liir ci murid yi, lu bari ci lu la umpoon ci diggante sëñ Mor ak sëriñ bi dana leer naññi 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 ci yow, ndax foofu moom wax na fa ay secret yu bare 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 bare, wax dëgg Yàlla. Nga xam ne ci biir na muy nettalee da nga cee gën a xamee sëñ Mor, maanaam xam goo xam ne teel na koo xam sëñ bi, ndax sëñ bi mooy wax nee na man damaa dem ba Nu may def daal ba mën koo liggéeyal moom sëñ Mor xaw maa jaaxal, ndax moom du nangu ma liggéeyal ko, te man gis naa ne liggéeyal ko mënut a ñàkk, ndax sama waajura te it mooy sama sëriñ, ci moom laa jébbalu, muy sama sëriñ ba noppi di sama waajur, nga xam ne mënu ma ko ñàkk ba ñu liggéeyal. Waaye boobu mbind yi ñu daan bindloo sëñ bi, nga xam ne dañ ko daan bindloo, buñ ko bindee dañ koy jox xaalis, day mel ne ma dañ ko cay fay. Nee na mbind yooyu lañ ko cay fay lay jëlaat, su ma ko dajalee ba mu bari, ma andil ko sëñ Mor, jox ko ko, ne ko lii maa la ko siyaaree sa addiya. Nga xam ne nee na saa yu nit yor ab xaalis ñëw dugg ci kër gi laajte sëñ Ahmadou Bamba fu mu ne, nee na bu ko sëñ Mor gisee rek, ala kulli haal day xam ne xaalis boobu mu yor ci moom lay dellusiwaat, ndax xam na ne suñ ko ko joxeet moom la koy joxaat. Nee na noonu daal laa nekk ak moom. Waaw, luñ ma jox rek ci lañ may fayee ci mbind yooyu may bind, ma di ko ko andil, di ko ko siyaaree. Wax na sax ne am na ay jamono mu mel ne dafa am kuñ doon bëgg a jox sëñ Mor ci njaboot gi. Nee na moom sëñ bi, nee na ba ma ko yëgee, ma daal di tàmbali ab kaamil façon sa bind ko bind bu gaaw, nga xam ne dama ko nattale ci jamono ba nga xam ne ci la soxna say war a ñëwee. Nee na ma bind ko ba kaamil bi àgg, ma ñëw jox ko sëñ Mor. Nee na sëñ Mor bég ci lool, nga xam ne day mel ne kaamil boobee moom la ñu xayma la ñu waroon a def ca bis ba ak yi ci aju yëpp, day mel ne ca kaamil boobee lañ ko defee. Nee sëñ bi nag bég ci lool, ñaanal ko ñaan yu kawe kawe. Foofee sëñ bi lay wax ne sëñ Mor daal gis naa ne lépp lu ma ñaanal rek, ñaan googu gis naa ne moom Yàlla def na ko. Nga xam ne da ko fonkoon fonkoon woo xam ne nanguwut sax muy dem fenn, saa bu ne day bëgg rek mu nekk ci wetam. Sëñ bi sax mu ngi nettali foofu ne dafa am ay jamono am ay naar yoo xam ne dañ ko doon wax naa ko da ngaa war a ñëw Mauritanie, soo ñëwee bu ko defee nag ñu seexal la. Waaye nee na mu dem ba ma ne sama xel tàmbali loolu di ci xalaat. Nee na bi ma ko waxee sëñ Mor, sëñ Mor dama toogal rek, yow li nga bëgg lépp da nga ko am fii ci Sénégal te doo génn. Nga xam ne kon day mel ne sëriñ bi nituk Yàlla, waaye sëñ Mor it teel naa xam sëriñ bi nag, wax dëgg Yàlla, ci xam la ko Yàlla may, mu encadré ko, fexe ba léppam baax. Wax na ne daawut nangu muy dem fenn, da ko daan tëj tëj yoo xam ne mujj na sax sëñ bi ci wàllu doomu aadama nii rek. Nee na dem naa ba jaaxle ci di wax naa lii moom ak bëgg la wala ak bañ. Waaye nee na fa ma koy waxee rek far ki ñuy wax Thierno Ibrahim, nga xam ne nee na moom la tudde maam Thierno doomam, dafaa ñëw di ko siyaar si. Ba mu ñëwee di ko siyaar si nag, ba mu demee ba war a dem, nee na ñu koy gunge. Bañ ko gunge ba toll ci néeg bi nga xam ne fi la sëriñ bi nekkoon, nee na mu daa di wax Thierno Ibrahim ne ko fii daal mooy ab néegam. Fekk laataa ñuy dem wax na ko ne ko damaa am doom joo xam ne nii mel na nangam, mel na nangam ciw melo, dama ko bëgg lool ci sama xol, waaye bëgguma nag dara gàllankoor ko, moo tax nag ma bëgg nga ñaanalal ma ko. Fi ne sax nangu ma muy dem fenn, nangu ma sax muy jaxasoo kenn. Loolu Thierno Ibrahima la ko sëñ Mor Anta Sali wax, waaye waxu ko sëñ bi. Fekk sëñ moom ma ngi ci néeg ba mu nekk. Nee na bañ doxee ba tollu néeg ba, mu ne ko fii daal mooy néegam. Ñi ñu àndaloon, sëñ Mor wax leen ne leen ngeen may ma tuuti ma waxtaan ak moom. Léegi nag bi mu làmbee bunt bi, jàpp ne sëñ baa ngi ci biir, mu ñu tijji bunt bi, mel na xam naa sëñ bi nekku fa. Sëñ bi te fekk na sax boobu sëñ bi ma nga fa, waaye bunt bi moo tëje, mu jàpp ne sëñ bi nekkul ci biir néeg bi. Waaye sëñ bi nee na maa ngi ci néeg bi di dégg li sëñ Mor di wax Thierno Ibrahim moomu. Wax na ko loolu, ne ko moom dama ko bëgg lool, dama ko fonk lool. Nga xam ne lay mel ne maa lisaanu xaal day tontu sëñ bi ci ni li mu doon xalaat ci suba gi. Moom laa gën a bëgg ci sama doom yi, mel na nii, mel na nii, damaa bëgg nag mu àgg, dara bañ koo gàllankoor. Moo tax ma daanaka sax nangu mu jaxasoo kenn fi ne, daanaka du ma nangu mu dem fenn. Ne Thierno Ibrahim moomu nag wëlbatiku daal di jàkkaarloo néeg bi, di ñaan, di ñaan, di ñaan, ñaan gu yàgg ba yàgg, mu daal di tifli ci fi tolloog néeg bi, ne ko li nga ci bëgg lépp da nga ko am. Nee na sëñ bi nag, nee na bis boobu nag laa xam ne ndeke sëñ Mor tëj gi may tëj ak bëgg moo ko gën a sabab. Nga xam ne kon loolu lépp ay biir la yoo xam ne jaar na ci diggante moom. Sëñ bi di ko nettali ci téere boobu nga xam ne mooy Nubsa Mubaraka boobu, nga xam ne da ko fonkoon ba daawut nangu sax fu muy dem rek day ànd ak moom. Nee na fu muy dem day ànd ak moom. Waaw, wax na sax nee na li ñuy wax daw, benn yoon la ko mos a def daw, li ñuy wax daw ci daara. Te boobu nee na dama ko taq taqin woo xam ne daal yéeme na, te maa ngi toll ci jàng. Léegi nag tukki yi sëñ Mor daan tukki, nga xam ne yenn taalibe yi mu daan seeti, nee na bi ñu demee ba am fu ñu tolloo nag, moom sëñ Mor bàyyi ko foofu, sëñ ba bàyyi sëñ bi ne ko da ngay toog fii xaar ma, su ko defee su ma wàññi ko ci tukki bi ñu mën a àndaat, mën ngaa toog fii nga jàng. Waaye nee na man yëg naa ci sama bopp taq gu ma taq sëñ bi ko mboolem mbokk yëpp la. Bu sëriñ bi waxee ci Saadatu Tulaab ne naxwu abi rawdatuhu munawwara, jàpp naa ne ko xool bërëb ba, Yàlla defagul sax ma dem fa, waaye gis naa ko ci internet bi, da ngay gis na muy leere ak na muy rafete. Kon day mel ne waxi Sëñ Tuubaa jooju duggaat na foofu. Kon nag yàlla na Yàlla def tawféex, Yàlla doon na dimbali bu baax a baax. Waaw.
Waaw, mi ngi noonu. Nga xam ne moom Sëriñ Mouhamadul Mountakha, wax dëgg Yàlla, comme ni ko sëñ Moustapha waxee léegi rek. Waaw, mu ngoog, moom sëñ Moustapha ma nga ca woon, waaye sëñ Mountakha ñëw dugg ca, liggéey loo ko ci liggéey boo xam ne nii tubaarkàlla. Kon daal moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fayal rek moom sëñ Mouhamadul Mountakha, ndax li muy liggéey ci yoonu murit, jàpp naa ne ku am xel tey xool tey xalaat rek, xam nga ne liggéey bu rëy rëy la. Daanaka moom du toog benn yoon. Lépp lu mu xam ne rek lii mënees na caa liggéey lislaam, mënees na caa liggéeyal sëñ Tuubaa, loola da cay yëngu saa bu nekk. Kon nag liggéey bii mu liggéey ca foofee ca Deqali day mel ne day dugg ci biir liggéey yi muy liggéeyal sëñ Tuubaa rek, ci biir liggéey yooyu lay dugg. Waaye nag boobee liggéey nag nekk liggéey bu ràññi ko, nekk liggéey bu mag, ndax ci waajuru sëñ Tuubaa la ko def. Kon nag loolu moom jàpp naa ne dara gënu koo kawe. Na nga xamee ne noonu lañ koy defee ca Poroxaan rek, noonu rek lañ koy defee ca Deqali. Waaw, kon ndax kee mooy waajuram mu góor, kee mooy waajuram mu jigéen. Gis nga ni mu ko waxee: naxu abi rawdatuhu munawwara wa naxu ummi xaaluha mustahira. Ñoom ñaar la boole foofu. Kon nag wax dëgg Yàlla, lu ñu fa def rek day mel ne sëñ Tuubaa lañ ko defal. Kon nag Yàlla na Yàlla nangu liggéey ba lépp, Yàlla yàggal leen fi lool, yokk leen wér, defal leen tawféex. Kon dañu doon ubbil kàddu yi rek, incha Allah. Waaw, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñi ngi jox nag Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Modou Awa Balla, ci kilifay jataay yi la bokk. Fekk mbir mi da ko fee fekk, te xam na ne moom tim fu sëñ Moustapha ne, xam na digganteem ak sëñ Moustapha moom ñu ci bari xam nañ ko. Yàgg nañoo ànd ci lu bari, xeeñtu na sëñ Moustapha ci lu bari, sëñ Moustapha xeeñtu na ko ci lu baree bari. Kon nag Mbàkke Balla, lii moom duñ la ci wax li nga ci war a wax, li nga ci wax, li nga ci war a wax lépp, Mbàkke, xam nga ko. Jataay bi daal seenub jataaya. Sëriñ bu sëriñ Xaadim kàddu yu àggee, ñu jox sëriñ Seex Mbàkke moom sëriñ Aliou, moom di kilifa yu toog ci jataay bi. Bisimilaay sëriñ bi.
Mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, leen ziyaar. Sëñ Cheikh, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Sëñ Moustapha, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, ndax liggéey bi bala ko sëriñ bi njëkkee jox muy miir bi, ñëw naa ba foofu siyaare si la. Mën naa daanaka boobu laa njëkk a dem Deqale, siyaare si la, siyaare barab ba. Bu ñu demee nag ba sëñ bi dugalaat ci loxoom boppam, jaaralewaat ko ci yow ba mu agsi fii mu agsi, loolu lu rëy rëy la. Sëñ Muntaxa moom, li nga ci wax léegi rek mooy li ci am. Daa am bis may wax ak sëñ Xalil, magu sëñ Maodo mii, ma ne ko sëñ Muntaxa day ci mag ñi la bokk. Mu ne moom bi ko sëñ Saaliwu di yabal ci sëñ Muntaxa, daana ko boo demee na nga góorgóorlu, sëñ Muntaxa kat ci mag ñi la bokk. Waaw, loolu, waaw, magam sëñ Xalil, waaw, moom nekkoon na Daaru Minam Saalum. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yow, Yàlla boole nañu bokk, waaye da nga ma yàgg taxaw. Waaw, yàgg na. Waaw, ba ci liggéeyu sëriñ bi muy majlis shura bi, yaa ma copte dugal ma ci. Te ku la woo ne la kaay ànd ci liggéeyu sëriñ Tuubaa, dimbale na la. Ndax damay wax ne investissement bi gën a gaaw ci doomu aadama ci mu yokk yokk bu kawe mooy sëriñ Tuubaa. Laneen la ci xaw a topp mooy ñaari waajur. Waaw, sëriñ bi moom, man de bi ma bokkee ci daayira yi mat na 40 at bi ma dalee yëngu ci daayira ak léegi. Waaye yëg naa ne am na payug àdduna gii. Ñu bari dañuy defe ne àllaaxira, waaye fii képp ku yëngu ci sëriñ bi faw nga wuteeg ñi ci yëngu. Waaw, faw nga am lu nga xam ne bokkut ak. Am na nag as njafe-njafe surtout su ci ne mooy dafa aajowoo engagement ak mu jaral la liggéeyal sëriñ bi. Léeg-léeg day dem ba il faut nga am engagement mu jaral la, mooy tax nga mën a jàll. Soo ko defee nag, li nga doon ragal doo ko gis, te da nga am loo foogut. Loolu dafa mel ne ay li ay alquran bi wax: alif laam miim, ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Dafa mel ne aaya boobu la. Kon nag Yàlla na ci Yàlla gën a fay, gën laa yokk, gën laa musal. Sëriñ bi itam Yàlla bàyyil nu ko fi, nu topp mbooram rek. Bu nu toppee mbooram fu mu ne jaas balaa yàgg rek, xëy na nu àgg foofu. Waaw, wasalaamullaahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalq sayyidina Muhammad ibn Abdillah Wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadim ila yawmi din. Sant buur bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, sant xadimu rasul mi nga xam ne moo nu boole ci mbir mi, moo nu jaarale ci siraatul mustaqim. Kon noo ngi sant ñi fi teew ñëpp, di sant sëñ Xadim bu baax ci wax ju rafet ji mu wax, di sant bu baax itam sëñ Cheikhouna Tasrif, di sant sëñ Modou Aw Balla moom sëñ Moustapha Absa ak ñi fi toog ñëpp, góor ak jigéen. Di bég nag ci teewaay bi, ndax teewaayu mbokk la, teewaayu lislaam la, teewaayu kóllëre la, teewaayu ngor la, teewaayu jom la. Te defe naa ne benn bu ci nekk bu ma ko doon leeral dana leer na nga xam ne da nga kenn ku ne dana ci mën a teg baaraam. Waaw, kon nag alhamdulilah, ñoo ngi ci lanu di jéem ci lanu sëñ Tuubaa bàyyee loolu, mooy liggéey ak jaamu Yàlla ak toppatoo mbooloo mi. Sëñ Xaadim wax na ko léegi ci daayira, man maa ngi jëkk bokk ak moom daayira ci daayira Ramu biñ defoon, yàgg na. Kon alhamdulilah, moom mën naa jàngale nu ñuy nekkee taalibe, waaye it mën nañu jàngale nu ñuy nekkee sëriñ. Ñoo ngi la ciy sant bu baax, di bég lool ci mbokk gi nu Yàlla boole ci ñaari wet yëpp, comme ni ma ko boolee ak sëñ Moustapha mii, waaw, nga xam ne noo bokk ndey bokk baay. Loolu jëfi suñu borom la tabaraka wa taala, mu ñëw nag rafetal ko lool. Ñu ànd ci lu bari kanamu sëñ Muntaxa ci aafe. Sëñ Muntaxa waroon noo jiite takkusaan, di borom worma, loola daa ne ca biir. Waaw, léegi nag ba mu ñëwee jiite ñu tàkkusaan ba noppi, lu bari ci bokk yaa nga fa woon, mu daal di jël sëñ Moustapha mi ne ko luy silatu rahim rek yow laa ci wóolu, na nga ko def, lu jëm ci mbokku Mbàkke gi daal dénk naa la ko. Ba mu noppee ñëw ci sëñ Saliou, boobu sëñ Saliou mooy xalif général, sun maam ju baax ja nga xam ne moom it noonu la ñu defoon maag sëñ Moustapha, noonu la defoon ñëpp, waaye defe naa ne man de defe naa ne maa ci raw. Waaw, muy nit ku baax. Ba mu ñëwee sëñ nettali ko loola, teewaay bi ak sëriñ bi, waxtu wu ne xelam day ne ci lu baax moom sëñ Muntaxa, waxtu wu ne xelam boo ko xoolee lu baax a ci ne. Waaw, du am du amul dog-dog, lépp lu baax la. Ba mu ñëwee ne ko wax nettali ko la mu jublu ca loola, sëñ bi ñu dem fa maam muy ak sëñ Modou Lo Ngabou ak ñeneen. Sëñ bi nañu ah sëñ Muntaxa da ñëw na fi, lépp loo xam ne dañ ko doon def loo lu mel ne chef de canton wala yu mel noonu, danaa am ñu ma ko defal, waaye lu may def lu ci Sëriñ Tuubaa de yéen laa koy digal. Loolu lu rëy la, te sëñ Muntaxa mii moo tax ñu am loola. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax sëñ Moustapha. Li ma koy waxee rek, Yàlla daa xam boole xër ci lu baax, xër, waaw, du defantu. Waaw, kenn ku ne it lu baax ngay wut di ko doxe, di ko waxe, te yéene lal ko, muy lu am solo. Kon nag yal na Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi, may nu kàttan guñ ko mën a gën a mën a jaamoo ci darajay Xadimu Rasul. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.